Billahi wallahi wa tallahi, maa ngi giñ ci borom asamaana suuf, jigéen laa de. Xëy na aw ma kàttan de, mais kii su ma daje woon ak moom ci kàddoom yi, man dama koy jaay sama bakkan, dama koy jaay sama bakkan. Parce que yow lu toll ne ay nit ñu tekkiwul dara, nga ne seeni toogukaay ñoo gën li nga xam ne mooy kàddu borom bi subhaanahu wa taala, ñooñu ne muut ne tekk. Te fii kuñ fi tuddoon sa baay wala nga tudd fi sa maam, nëga ni ñu ngi ñuy bëgg a damm, di ñu bëgg a rey. Ah, ay kilifa diine yi, suñu mag ñi, suñu mag ñi fii, ban mag moo fi mag yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ana ban mag moo fi mag yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Ban mbindum mag moo fi mag kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamante ne bii Yàlla moom moo joxe ndigal ci moom ñu topp ko? Fii mag ñi ñu fi wax, kenn ci ñoom Yàlla joxewul ci ndigal ci ñoom ñu topp ko. Ma anzalallah biha min sultaan. Du kenn ci ñoom, du kenn ci ñoom nag ku Yàlla doxa joxe ndigal ne nañ topp mag ñooñu. Magu mag ñi nga xamante ne bii nag moom la Yàlla sant ñu topp ko, kooku la ñuy topp, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in tutiuhu tahtadu, Yàlla ne buñ ko toppee dañuy jub. Kon kooku la ndigal wàcc ci kawam. Léegi mbaam àll bii, Moussa Diagne la xawma, boroom xar kanam gii bon gii, nit ku yéefar bii taxaw di yëkkati ay kàddu, te moom mun na ne rek chaque fin du mois bu nit ñi ne rëmm ba dal, mu génn wax kàddu fu mu gën a ñaawee. Léegi xam nga fu mu yegg ak ñun? Est-ce que ñun xam nañ ko? Est-ce que xam ngeen kii kàddoom yi buñ ko teer te artu dina wax loo xamante ne bii mbugal dina wàcc soo moytul ci suuf Sénégal? Parce que am na loo xamante ne bii buñ ko bay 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 bayalee dina ëppi loxo. Waa Jamra nag, man la maa ngi leen wax ak ñoom. Mi yaa gise mi kii di plainte, nu mu tuddati, Makhtar Gueye, amul sens, déedéet. Na wax ci ndeyu mbilli gii sàmm jikko yi nga xamante ne bii ñoom Makhtar Sarr ñoom ñoo fi taxawoon ne dañuy sàmm jikko yi. Dèjà kii moom lu ñuy def roob mën a yàq jikko, kii pas-pas lay màbb, di xam di former nit ñi ci nañu xeeb borom bi subhaanahu wa taala, di yar ay ndaw ci nañu doyadal Yàlla ak yonentam, di yar ay ndaw ci toroxal leen Yàlla ak yonentam, di yar ay ndaw ci ki nga xam ne moo tàllal asamaan, tàllal suuf, dara teewu ko, di former ay ndaw yoo xamante ne bii dañuy taxaw di saaga borom bi subhaanahu wa taala. Léegi ana waa sàmm jikko yi? Tey fii lañ doon taxaw naan shabab ahlu quran wa sunna, sabab al quran wa sunna, dañuy saaga mag ñi, dañuy lii, dañuy laa, di leen diaboliser, lu ne ñu taxé leen ko. Tey am nañ ñu leen doy, parce que ñi mënuñoo muus ko waane ba bokkuñ ci seeni kuréel, parce que ci seeni maam la ñuy waat, ci seeni maam la ñuy dellu, te kenn ci ñoom génnul nag yey ci yàbbi ci. Te tey ku fi tuddoon sa maam wala nga tudd sa baay, ku nekk di ñu bëgg a rey. Bu ñu xëyee nekk ci internet bi, dem télé, dem ci rajo yi, naan wahabis yi, sufiyaan, xawma, subhanallah, salafiste yi, lu nekk ñuy wax. Su boobaa ndax lan? Tudd nañ seen maam wala ñu tudd seen baay. Léegi ku toll ne borom bi subhanahu wa taala, ku toll ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñu ne ñoom dañoo bëgg yonent bi, ñoom ñu ne ñoom dañoo tax ñoom ñooy kilifa yi diine yi. Ñoom yow en tant que yow kilifa yi diine, yow yaay kilifa diine, nga dégg ñuy xotti orma borom bi subhanahu wa taala ci sa kaw suuf, bal ne yow sa toogukaay moo gën sax kàddu borom bi subhanahu wa taala, nga ne ci patt, ne ci nuut, yeyoo ci, yàbbee ci, yàbbi woo ci. Tamit nañuy wax te dundu luñ ci góobee ñu gar ko, parce que nag dee benn la, te ñun am borom bi moo ñu gënal luñ am ci kaw suuf. Ñàkk borom bi mooy toroxtaange, mais am ko mooy ak texe. Te kii fi amee nit ñi nii xamaguñ ko de, xamaguñ ko, mais mi ngi yàq yàqte gu rëy rëy, te ñi ngi gën a am doole Sénégal. Tey daanaka am gox boo dem rek am nañ fa kuréel, ay góor ak jigéen, ay mag, ay ndaw, ay paa yoo xamante ne bi ñàkk fula, ñàkk fayda, ay mukallaf soqi ko bijaaw, toog ci ginnaaw nit ku tekkee di ku woyee benn mbaam àll boo xamante ne muy toog di wax ay konireem, ay kufriyaatam, ay magi jëmu toog di ko déglu.
Ah,
loolu lañ defoon ba tëj sama WhatsApp, parce que ndawam soosoo fi génn wax, ma dugg, ma démentir que journaliste bi jël ma ne ma invité nañ la ci suñu groupe WhatsApp, ma dugg leeral fa. Ba ma xëyee lañ signalé sama numéro, ñu dagg ko. Ma jëlaat beneen numéro dugal ko, ñu signalé waat ko, ñu dagg numéro boobu. Parce que li tax, aha, mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba. Ci guddi yooyu nag lañ toll. Mais wallahi ñun pare nañ tumuranke ànd ak Quran ak sunna, pare nañ tumuranke dee ak Quran ak sunna, mais nag pare nañ tumuranke képp ku bëgg a taxaw, bëgg a xotti orma Yàlla ci kaw suuf ak orma yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun pare nañ nag pour jaayale suñu bakkan.
Duñu tëb nag def lu ñu loo xamante ne bii suñuy kilifa d'accord ci, parce que Sénégal am na nu muy doxee. Kon nag ñun dañuy jox li nga xamante ne bii kilifteef gi mooy état bu Sénégal, muy ki nga xam ne mooy baayu askanu Sénégal, muy président Diomaye Faye. Ñi ngi koy wax ne waa ji nañu jël ci moom ay matukaay, parce que lii muy def ni luy taal réew mi la. Lii muy def ni dafay taal réew mi. Kon ñun ñi ngi wax président Diomaye Faye, waa ji nañ ko daal di arrêté, teg ko ci àndam, yar ko ba mu xam ne Yàlla du moroom, boroom la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndawal Yàlla di yonentam. Nañ ko woo ñu teg ko ci yoon. Mënuñu koo teg ci yoon, kon nañ joxe ndigal ñoom ñun ñu teg ko ci yoon. Kon ñu joxe ndigal rek waa Alxuraan ak sunna ñoom teg ko ci yoon. Bu dee Alxuraan ak sunna nag ñoom lañ féetale Yàlla, féetale ñu yonent bi, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que dégguñu kenn ñu yëy yàbbi ci depuis boobu ba léegi. Ñi ferewoo ak Alxuraan ak sunna rek nga dégg ñuy mettitlu di wax. Parce que lan la? Parce que ci jamono yi foofu lañ toll, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: man raa minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi. Ñun nag instant yi mënuñu koo dindi ak suñu loxo, mais ñu ngi koy naqarlu ak suñuy xol. Man wax ji bi ma ko déggee ba léegi sama xol bi day nàcc, parce que yow dafa wax loo xamante ne bii tey wallahi asamaan suuf mënoon nañ cee booloo.
Dafa metti quoi, dafa metti.
Dafa wax loo xam ne asamaan suuf mën nañ cee bool ba pare nag mu toog conscience am tranquille, ànd ak ay kuréelam ñu nekk ci li leen neex, di def lu leen saf, di wane di def maa tey daal lii dara duma ci fekk. Mais waa Jamra ñoom lan moo fi seen taxawaay?
Non Fall.
Ana sàmm jikko yi?
Boobu da ko waxaat, da ko wax après waxaat ko de ba tey waxaat ko ñetti yoon.
Waaw, da koy waxaat ne maa tey, parce que xamal li tax ne maa tey, parce que dafa xam ne dara du ko ci fekk. Mais Oustaz Omar Sall mi ñu fi téye woon rek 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 la dafa wax. Est-ce que Oustaz Omar Sall dafa wax li waa ji wax?
Wallahi waxul dara.
Ndax wax Oustaz Omar Sall gënta oyof fopp 100 000, te Oustaz Omar Sall tooñul kenn, dafa leeral li nga xamante ne bii mooy li am, liy dëgg. Dafa leeral dëgg, ñu téye ko. Gilaaju ko lan la fi waxoon bañ téye ko? Oustaz Mame Gor Ndiaye lan la fi wax bañ téye ko? Léegi lan moo tax kii liñ fi wax yëpp léegi, ah kon Sénégal mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kon ni ma ko jàngee mooy waa ahlu sunna ñoom ndeysaan amuñu ndey, amuñu bàyyi Sénégal, ay doxandéem lañ. Mais ñun duñ ay doxandéem, ay citoyen lañ, nekk ay sénégalais. Am lii kii suñu pas-pas la laal. Makhtar Gueye na xam ne kii suñu pas-pas la laal. Dafa laal li nga xamante ne bii moom mooy suñu pas-pas. Dafa laal li nga xam ne moom mooy téere bi nga xamante ne bii ñun ci la ñuy dellu, moo ñuy won, moo ñuy teg ci yoon. Dafa laal ki nga xam ne moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ne bi tey bu dul woon ak moom tey duñu moom, bu dul woon yonent bi duñu xam turam bi sax du ko am. Bu dul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam bi sax du ko am, ndax duñu xam sax duñ koy tuddee ba di ko jox tur. Mbaam àll bi mu doon kii mbaam kii wallahi alfa kii bëgguma saaga, mais kii luñ ko wax xeeb ko. Kii luñ ko wax xeeb ko. Kii du nitu dara. Kii ku tekkee di la. Buñ jógee jël seen ay joint tux ba réer, nekk ci internet bi di damm nit ñi ak ay wax yu ñaaw. Ñu avec ça ñu toog fi naan kilifa diine, kilifa diine, kilifa diine. Léegi kilifa diine yi nañ génn wax ci li, nañ génn démentir ci waa ji waxam ju rëy ji mu wax ci borom subhanahu wa taala. Bu dee ñoom ñoo fi nekkal diine ji, nañ génn kon ñu wax ci. Ñoom ñoo fi toogal diine, nañ génn ñu wax ci. Waaw, te tey kuñ fa toogoon ne sa maam lii nga génn di damm nit ñi, tudd nañ suñuy maam, dem nañ police fii lañ jeune Tidiane yi génnoon fii, beneen Oustaz Omar Sall dañ koy def lii, dañ koy def laa, dañ koy dugal fii, dañ koy génnee fii. Tey ana ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi ne nut dugg ci sa ginnaaw micro. Ñoom ñooñu ñëpp, ñoom Makhtar Sarr ñooñu ak ñeneen ak ñeneen ñooñu ñëpp tey anañu? Nañ génn wax ak waa ji, nañ génn wax ak waa ji kii nga xamante ne bi tey lu ko saf la wax, lu ko saf la def, ba pare génn ne jullit ñi bañ wuy ko, mu ne leen maa tey saaga naa seen Yàlla, saaga naa seen charia, saaga naa seen diine, sa ŋàññi naa seen julli, ŋàññi naa seen koor, ŋàññi naa seen azaka, maa tey. Léegi nañ génn wax, nañu génn ñu wax. Bu fekkee ñoom dañu ñeme, dañu am fit, dañuy défendre li nga xam ne moom mooy dëgg, nañu génn ñu wax ak waa ji. Waaw, waaye waa ahlu sunna lañ ñeme kay, waa ahlu sunna lañ ñeme, parce que waa ahlu sunna, sunna da leen a yar ci lan? Duñu saaga. Sunna da leen a yar xeexuñu. Sunna da leen a yar dàgg santewuñ. Sunna da leen a yar nekkuñu di defante kenn. Dañuy défendre li nga xam ne moom mooy pas-pas, dàq sirk, xeex li nga xam ne moom mooy bidaa. Waa ahlu sunna tey lii mooy seen taxawaay ci kaw suuf. Mais nag tey bu fekkee waa ahlu sunna bu ñu waxee ne bidaa, shirk, ñu taxaw diaboliser, taf photo Oustaz Alpha, taf photo Ahmed Lo, taf photo kenn ci mbokk yi, commencé di leen daggal saaga, ah naan nii lañ mel, ay wahabiste lañ, ay salafiste lañ.
Ay terroriste lañ, façon tur bu nekk ñu tuddee ko, di leen boole li nga xam ne moom mooy askan wi. Tey nit ki noppam toog di saaga borom asamaan su ñëpp ne nuut ne pat, kenn yeeyu ci, kenn yàbbi ci, te kenn du ne umpale ne na de gisoo, ndax kii vidéo bi dafa viral ci internet bi, kenn umpale wu ko.
Ñëpp ko yëg, ñëpp yëg.
Ñëpp ko yëg, amul kenn ku ci umpale, ku amul kenn ku ci génn mars ci ñoom ñooñu, amul kenn. Amul kenn ku ci nekk daal. Yow toog nga sa bopp nga fi toogal daal. Buñ tuddee sa maam wala ñu tudd sa baay, na nga jóg geetaru ba wow, dem taxaw ci kanam tribunal plainte ne tudd na sama maam, wahabiste la, salafiste la. Léegi kii taxaw nag saaga lu toll ne borom asamaan suuf nag, saaga lu toll ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dinañ yàgg a toog di duñ gis ndox, dinañ yàgg a toog nawet jot, billaahi ñuy baawu naan, parce que kàddu yu rëy yi ni kii di wax, bu ñu bàyyiwul, waxuma la sax dund gu seer, xamaguñ sax fuñ jëm.
Gisaguñu dara.
Xamaguñ sax fuñ jëm. Te kii, il est temps nag nit ñi wax ak moom. Depuis vidéo bi wàcc ba léegi, waa ahlu sunna la ngay gis, ndeysaan, ñoom ñoo ci nekk def ay xutba, ñoom ñoo ci nekk dugg ci internet bi di wax, ñoom ñoo ci nekk di métti lu ak di naqar. Parce que li tax, parce que ahlu sunna dañoo xam danger bi ci attaqué borom subhanahu wa taala, di teg ci deram nag sudul noonu. Dañoo xam danger bi ci attaqué yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di teg ci deram nag sudul noonu. Waaw, kii man sama morceau ménage bii may menacé sama douche bi donc ko gën ndayam, gën baayam. Ah, couche xale bee ñuy couche rek, xale ba la may def ci couche la moo ko gën, gën ndayam, gën baayam. Mu taxaw de am lu muy wax ki nga xam ne moom mooy borom subhanahu wa taala. Avec ça ñoom ñu toog, mu bokk ci seen ay kuréel, ñu toog ku ba pare ne bëgg a jug nag. Fu ñu toll ñoom ñëpp ku ci wax naan bokk suñu kuréel, bokk seen kuréel la bokk.
Foofu la bokk de.
Ci seen kuréel la bokk. Waaw, tey fekkoon ne bokkul woon ci seen kuréel, da ngeen di génn, ngeen defaat, ngeen leeral, ngeen teg ko ci àndam, ngeen wax ko boppam, ngeen xamal ne ko carrément arrête tout sauf Yàlla, tout sauf yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tout sauf julli, sauf koor. Kii 2016 la njëkk a génn Alpha, commencé di wax. Boobu ñu ngi Màkka, mu commencé foofu la njëkk a génne, commencé julli di dëgg, woor di dëgg, azaka di dëgg. Boobu la njëkk a commencé, ñu bay bayal ko. Moo waral tey mu am sañ-sañu nag taxaw di dagg ay saaga jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag Makhtar Gueye, yaa ngi ñuy dégg, yow yaa jiite Jamra. Jamra lan moo ko tax a jóg? Mooy xeex lépp loo xamante ne bii dëppawul ak li Yàlla santaane. Loolu moo taxawaaye Jamra ci kaw suuf. Kon jàmmaarloog waa ji, kon nga teg ko ci yoon comme ni nga tegee woon yoon ki nga xam ne mooy Ameth Cissé. Ameth Cissé lan la waxoon? Ameth Cissé li mu wax moo gën a oyof li waa ji wax. Ameth Cissé li mu wax moo gën a oyof li waa ji wax. Waaw, te daf ko jug, buñ ko plainte dafa daw génn Sénégal dem yoonam. Léegi lan moo tax boobu ba léegi Jamra bindul plainte, deful benn benn annonce ci lu waa ji wax, ŋaangu ci, yeeyu ci, yàbb ci, topp ci ay Mia Guissé, ay la mu sol? Ñun waxuñu Mia Guissé la mu sol, nañu wax kii di xotti orma borom bi la ñu wax. Nañu wax kii di xotti orma borom bi, kii di xotti orma islam.
Ñu ko jëlee Sénégal sax, col gu bon moo ñu ko jëlee Sénégal.
Waaw, col gu bon loo xamante ne bii chaque jour nga tase ku gën a garaaw Mia Guissé. Nit ñaa ngi fi def taatu neen di génn ci biti ñuy wax waxi Mia Guissé. Nañu wax ci wax ji, na bàyyi Mia Guissé, nañu wax ci mbaam àll bi, xinziir bi, jax bi nga xamante ne bi dafa taxaw tey di attaque ki nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala. Ah, te tey jii li ma ci metti, bu tase woon ak nit tey mu xosi ko nag, ñu ne wala nangam sangam, dëkk bi am na yoon, dañoo waroon dem ci yoon, dañoo waroon dem ci yoon. Léegi nag ñun ñi ngi xaar yoon, parce que maa ngi dégg mbokk bee ci kaw sànq, seetaan naa benn vidéo, nee nañ def nañ, dem nañ def plainte. Nañ déglu justice, nañ ko déglu. Bu fekkee ne dañ ne Yàlla moom ñëpp a ko bokk, ba ñëpp a ko bokk, léegi kon Yàlla ñëpp bokk, ñun lañ ca moom, kon ñun sañ nañ koo ñun réclamer. Comme que ñëpp ko bokk, ñun suñu cër ñun sañ nañ koo boole, sañ nañ koy réclamer. Ñun lañ ci moom, ñun sañ nañ koo nag xeex liñ ci moom, ñun sañoo tax, sañ nañoo taxaw défendre loolu, comme que ñëpp ko bokk. Waaw, comme que ñëpp ko bokk, ñun liñ ci moom sañ nañ koo xeex, sañ nañ koo défendre, sañ nañ koo yóbbu ci yoon. Léegi nag ñi ngi déglu yoon. En tout cas lii moom, bu ci yoon, bu ko yoon réglé wul, ah, dina réglé wu de. Te su boobaa nag du arrangé, du ko arrangé. Su boobaa du ko arrangé, ndax dinañ ko jullil ay rakka, dinañ ko ñaan Yàlla, te ñaan yooyu Yàlla du ko delloo. Te wallahi Yàlla du ko delloo, billahi Yàlla du ko delloo. Yoon moo gën a sedd nag ci moom. Kii yoon moo gën a sedd ci moom. Na arrêté.
Yoon bu deful ci moom dara moom.
Arrêté.
Man ma pare ci yoon.
Kii bu arrêté wul, dinañ ñaan borom subhanahu wa taala musibam Yàlla këpp ci kawam, wàcc ci kawam moom kese ak kuréelam. Na arrêté. Man nag li may lancé message mooy Président Diomaye Faye mi nga xam ne moo yilif ñëpp tey jii, ñëpp mooy seen kilifa. Ni nga xamante ne bii tey am sañ-sañu tooñ, ah, ñu dem yóbbu la plainte la, teg la ne la ngaa tooñ, jéggalul wala baalul wala nangam. Kii nag tey su pas-pas ñëpp la daggal saaga, ñëpp la saaga, bàyyiwul kenn, amul kum bàyyi. Kii dafa bàyyiwul benn Sénégalais nag, bàyyiwul sufiyanke, bàyyiwul tiijaan, bàyyiwul murit, bàyyiwul laayeen, bàyyiwul xaadir, bàyyiwul sunna. Kii bàyyiwul kenn la bàyyiwul, ndax boroomu ñëpp la daggal te Yàlla moo bind ñëpp. Te lii du waa ahlu sunna rek ñoo waroon taxaw di ko xeex, Cheikh Alpha. Lii ñëpp ci waroon tey xeex bi, ñëpp ci waroon ànd, ñëpp waroon taxaw waa.
Xam nga kan la ñuy xeex? Benn waay daal bu nekk ci TikTok bi, xaw ma kan la saaga. Sénégalais yëpp dañ ko bindal pétition. Daxal te bàyyi nañ kii nii. Benn waay Influenceur xaw ma.
Alpha. Alpha, fii lañu waxoon Charles Hebdo la xawma. Fii la Sénégalais yëpp génnoon, Charles waa ji caricature woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku nekk yor sa làmmiñ fii. Kii lim def moo raw loolu, kii lim def moo raw loolu. Nañu ragal Yàlla te dëggu. Kii li mu def moo raw li waa Charles def. Ba pare taxaw nag publiquement ne jullit ñi ba ñu wuy ko, mu ne leen man maa tey xotti naa seen orma sariya, wallahi lazim. Léegi nag ñi nga xam ne tey ñoom ñoo def seen bopp ne ñoom ñooy kilifa diine ji, diine yi, ñoom ñooy boroomi xam-xami Sénégal yi, ñoom ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo moom yoon wi, ñoo moom diine ji ba am ci ay sañ-sañ di def ko dindi. Ah, nañ ñëw jàmmaarloog waa ji, ñu wax ak moom, surtout kuréel gi nga xam ne nag fa la féete, surtout ci kuréel gi nga xamante ne bii ca moom, ca ñoom la bokk.
Rafa yi rek laa ci dégg de.
Kese, moom kese moo ci génn wax, moom kese moo ci génn wax. À part moom amul keneen ku ci génn wax. Te kilifa te ndayi mbil yi dañoo war a génn wax. Sëñ Muntaxa war na génn wax, ndax nee na sées bi sëñ Muntaxa di toog moo gën. Subhanallah, duma ci egg. Sëñ Mbaye Mansour dafa war a génn wax. Lii laa xam ne kenn laa xamante ne bi tey bu fi nekkoon dina wax, muy maam Abdou. Du pardonné yu wax yu bon yi, du ko pardonné moom. Parce que ku la xamante ne bi pardonné wul woon dynastie mu jàll, pardonné wul woon Santa Barbara, pardonné wul woon li nga xam ne mooy Dallas, dem jàkkaarloog état ni ko film yi nañ ko arrêté ndax yàq askan lay def, day yàq suñuy jikkoy doomi réew. Tey bu doon dund laa gëm ne moom dina jàmmaarloog waa ji ak nu mu mën a jàmmaarloo ak moom. Waaw, parce que nag nañ wax dëgg, nit ki danga koy waxal li nekk ci moom. Mais lii ba kañ? Lii ba kañ? Kii nan la mel ak lan la am ak nan la toll, ah, ak lan lañ war a tiit ci kii, lan lañ war a ragal ci moom, ban dayo la am, ban maqaama la am, ban cër la am, ah, la moom lan la, ban genre la ba kenn warta mën a jàmmaarloo moom, wax ak moom ay dëgg, mu arrêté yu bonam yi muy wax. Ah, bu ñu naanee ba màndi, tux ba jiréer, njaaloo ba seeni xol sedd rek, ñu naa di jàmmaarloo borom bi subhanahu wa taala daal wax lu ko ci neex. Dara dañuy tux ba duñu taxaw, naan ba duñ taxaw, tëddeeg ay xale yu jigéen yoo xamante ne bii paan nañ kilifa, seeni waaju xamuñu fu ñu yenn, xamuñu fu ñu fanaan, ñu leen di fowe, ah, ba seen yaram yi tàng nag ñu génn toog, ah, di wax ay musiba. Kanamam gi mel ne gu xaj. Kii mbaam àll la. Kii dafa nekk nit ku baax gu ñu war a toog fi di nga am luñ ciy moytu. Kii la ñuy moytu ci moom? Kii dafa am dara lu ñuy moytu ci moom? Dafa am dara lu ñuy moytu ci moom? Di daggati xolu jullit ñi nii chaque jour, ñuy dagg suñu xol yi chaque jour, chaque jour ñuy dagg suñu xol yi di ko nàccal rek. Ndax lan? Ndax ay kàddu yoo xamante ne bi dañ koy jëmale ci ki nga xamante ne bi moom borom bi, ay kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, ay kàddu yi nga xamante ne bi tey moom mooy xotti suñu orma li nga xamante ne bi moom mooy islam, ah, xotti orma julli, xotti orma koor, xotti orma azaka, xotti orma aj. Kii daf ñoo bàyyi dara? Kii dafa bàyyi dara jullit ñi? Bàyyilu leen dara. Nañu génn ñu wax ak ñoom, nañu génn ñu wax ak ñoom, seen yi ñuy def ñu arrêté ko. Bu dul loolu, wallahi dinañ ko mere de, wala dina leen mere bokk. Waaw, plainte bi mbokk yi def nag, bu ñu bàyyi, nañ ko topp, nañ ko topp ba mu sës, nañ ko topp ba mu sës. Comme que Sénégal pays laïque la, nañ ko topp ba mu sës. Man loolu rek laa amoon lu ma ci doon wax.
Am na solo, am na solo. Barakallahu fiiki, barakallahu fiiki ya Seyda Fatima. Yàlla Yàlla fay, Yàlla Yàlla aar leen, Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla dëgëral leen. Waaw, lii de mooy dëgg, wax dëgg fa Yàlla. Incha Allah moom bàyyi moom duñu bàyyi moom plainte moom nañ dem ba sës. Waaw, Dañu dem moom ba sës. Waaw, bii moom bu jàllul, lii bu jàllul, non, lii bu doxul moom, man ma pare ci moom. Bu kenn wax di ay justice Sénégal moom. Waaw, lii bu jot, lii moom bu demul justice Sénégal, ba kenn du waxati ay Sénégal am na justice ak am na nangam nangam. Voilà, ñoo ngi xaar nag, comme que affaire bi mu ngi ci yoon, duñ ci wax dara, dañuy toog rek déglu, waaw, déglu yoon.
Macha Allah, macha Allah, cheikh bi, soxna si, yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Na Yàlla dëgëral. Ay moom sama place nga jël. La ma bëggoon wax yëpp wax nga ko. Yàlla xam na ko, xol bu sedd laa am. Samay rangoñ tuuru na, sama xol sedd na, waaye sama rangoñ tuuru na. Yàlla xam na ni faanaa la trop. Allahu akbar. Sant Yàlla bu baax. Gis naa fi ñeneen ñu féete woo feneen, ay jigéen ñoo xam ne tey saaga ndey rek mooy seen métier, nekk ci internet bi. Yàlla baaxee la nga nekk nit ku mel nii. Yal na Yàlla sàmmal. Kontaan na ci yow trop. Ay kàddu, gis nga bi ngay wax kenn daggu la. Li ngay wax am solo, li ngay wax moo am solo, neex a dugg, neex a recevoir ci biir xol, neex a dégg ci ay nopp. Boo fi doon wax ba 4 heures du matin nii leen lay dégloo, ndax li ngay wax moo am solo. Te wallahi ñu nekk ci panel bi yëpp xam nañu li nga wax am na solo. Métti na sa xol, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla day kontaan, ndax xamul tax lu mu néew néew am na ñoo xam ne tey lii waa ji wax nanguwul ko te bañal nañu suñu borom. Jël nañu benn place rek taxaw fa ni lii duñ ko nangul kenn di ko waxal Yàlla. Bokk nga ci tey, yaa ngi bokk ci soldaaru Yàlla yi. Keroog bi Moussa Diagne waxee lu mel nii, génn nga tàngal sa dënn ci wax jooju, te wallahi fi nga ko tàngal la war a tàng. Am na ñooy laajte naan añu, billahi duñu wax. Wallahi seen roq lañ toog, takki seeni masque, mel nañu asma. Wallahi doo leen dégg, te wallahi doo leen dégg, wallahi doo leen dégg. Wala boog fa ñuy waxe moom, fa ñuy
Monsieur Alpha am moo bëgg a contribuer.
Cam, waaw, fa ñuy waxee cam. Te ñi nii sax nii bu ñu waxee lu muy jariñ ñoom, bu ñu waxee kenn du leen déglu. Xoolal fa ñu waroon wax ba léegi,